Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci sunu siratul anbiya, muy jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ñoo ngi woon ci xisab yonent Yàlla Aadama ak maanaam Iblis, noonu Yàlla bi, laxnatullahi alayhi. Iblis nag kon bi nga xamee ne jax-jaxee na leen ba wax leen na leen Yàlla li tax mu tere leen garab gi mooy bu ngeen ci lekkee da ngeen di mujj bokk ci malaaka yi, wala ngeen sax fi dàkk, dootu leen génn àjjana, dootoo leen faatu. Te dañuy wax ne doomu aadama bu nekkee ci lu neex du bëgg mu jeex, bu nekkee ci xéewal ak teraanga du bëgg mu jeex. Léegi nag ñoom bi mu leen waxee loolu ak àjjana ni mu neexee ci ñoom ak àjjana ni mu rëyee ak ni mu yaatoo, léegi tax nag seen xel jéng jëm ci loolu, maanaam ba tax ñu daal di lekk ca garab googu nga xam ne Yàlla da leen koy tere ngir bëgg sax foofu ci àjjana bañ faa jógeeti. Loolu leen Iblis wax. Ba mu leen koy doog wax gëmuñu ko. Suñu Borom teg ci naa wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin. Iblis bi mu leen waxee loolu taxul ñu lekk ci garab gi, da leen a géñal ci Yàlla. Dañuy wax ne mooy ki njëkk giñ ci Yàlla te waxu dëgg, maanaam njëkk giñ ci Yàlla fen, Iblis ko njëkk a def. Moo tax mu ne wa qaasamahuma inni, maanaam inni lakuma la mina naasihin. Mu géñal leen nan mu ne leen man dama leen di labiré donc awma intérêt ci lii, waaye dama leen di labiré, maanaam dama leen di jox conseil boo xam ne bu ngeen ko defee mën na leen a jëriñ. Léegi nag dañoo wax ne Aadama nag bi Iblis giñee te nag moom njortoon na ne kenn ñu wute giñ ci Yàlla di fen, am na ñu ne looloo tax mu lekk ci garab gi, maanaam giñ giñ ko giñal te gëmutoon ne nit maanaam am na mbindeef mu ñemee giñ ci Yàlla di fen, looloo waral maanaam ñu lekk ca garab ga ñoom ñaar. Moo tax suñu Borom teg ci na fa dalleehuma bi xururin, Iblis daal leen tegtal ak woru, maanaam lam leen joxoñ jëmee leen ci ak wor la. Xurur mooy loo xam ne boo ko gisee day rafet ci kaw, fekk ci dëgg-dëgg demewul noonu. Maanaam bu dee ci jaamu Yàlla mooy ngay julli di woor def nangam, fekk li ngay def di jullee ko woor ak saraxe ak aj Màkka ak génn asaka ak jokko mbokk ak sëy, yooyu yëpp xamoo ci àttee sariya, yaa ngi ci biir xurur. Ndax nit lépp lu muy def ci amu ci xam-xam, faaw mu def ci ñaar, dana ca génne lu ca bokk, dugal ci lu ca bokk. Loolu la ñuy woowee xurur. Moo tax Sëriñ Tuubaa di ko muslu, Yàlla nañ Yàlla musal ci xurur. Woru kon mooy yaakaar na yaa ngi ci dara fekk nekkoo ci dara. Kon Iblis daf leen tegtal loo xam ne ñoom jàppoon nañ ne buñ demee danañ ci amee lañ bëgg, fekk ne yoote loolu mooy safaanub lañ bëggoon ñoom. Kon moo tax suñu Borom daf leen tegtal ak woru, waxu ne da leen tegtal garab ga, waaye daf leen tegtal ak woru, ndax fan jëm woru lay doon ci ñoom. Suñu Borom teg ci ne falamma zaaqa shajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqa yaxsifaan alayhima min waraqil jannati. Ban mosee nag ca garab ga, suñu Borom daal ne ah léegi nag seeni awra nag daal di feeñ, seeni yére naaw. Léegi nag ñu commencé nag di watte ci xobi garab yi nag di ko làqe seeni awra, di rusa xoolante sax ñoom ñaar. Dégg nga, bu ko defee ñu daal di watte ci garab gi ngir làqatu. Léegi nag wanaadehuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarata wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Suñ Borom woo xanteeg ñoom, woo leen, mel ni mu ne leen eey. Suñ Borom daal leen woo ca kaw wala ca melokaanam tabaaraka wa taala nam mel. Suñ Borom daal leen woo, daal na leen xanaa terewuma leen woon garab gi, xanaa terewuma leen woon garab gi. Xam nañ tere woon na leen ko, mu daal ne leen tere woon naa leen garab gi ba noppi mu ne leen xanaa waxuma leen woon na leen saytaane mii seenum noonu la. Kon loolu suñu Borom dafa ñu ko leeral doomu aadama yépp, suñu Borom leeral na leen ne leen saytaane seenum noonu la, kon bu leen ko topp. Waaw, moo tax mu ne leen ndax terewuma leen woon garab gi ba noppi leeral leen ne leen Iblis seenum noonu la. Ñoom xam nañ ne kon loolu tere woon na leen ko, xam nañ ne Iblis seenum noonu la, waaye fexe na ba man ma ne leen ba lekk loo leen ca garab ba. Léegi nag bi nga xamee ne merum Yàlla wàcc na ci ñoom, suñ Borom daal cay teg daan na leen ñoom nag bu ñu demee ba rëcc rëcc gu tar, jooy jooy yu métti ak njàqare, ndax xam nañ ne liñ nekkoon ci xéewal ak mbégte ak bànneex danañ ko ñàkk ci kaw sababu Iblis mii. Léegi nag suñ Borom yenkewal leen maanaam ak tuub goo xam ne Yàllaa leen ko yenkewal ci seeni xol ngir ñu wax ko. Tuub googu nag li ci Alquran wax la ñuy wax, ak donte am nañu ci nettali yeneen i baat, waaye li Alquran wax mooy daal qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Qaala mooy ñoom ñaar ñëpp wax, ndax tes ni la ko def, ñoom ñaar ñëpp ñu daal maase na ko tooñ nañ suñu bopp, zalamna anfusana. Kon da nga gis ne nit ndekete boppam lay tooñ, waaye mënta tooñ Yàlla, ndax lu mu def ci lu ñaaw ci boppam lay desi, kon boppam la tooñ. Ñu ne ko tooñ nañ suñu bopp, daan na ko wa in lam taxfir lana, maanaam mooy boo ñu jéggalul ci kaw mbaax gi nga baax.
Wa tarhamna, nga yërëm ñu, teg ñu ci yoonu jub, lanakunanna minal xaasiriin, mooy danañ mujj bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte lépp luñ masoon def ci lu baax. Lanakunanna minal xaasiriin mooy luñ mas a jëf ci lu baax rek danañ ko ñàkk. Kon da nga ci gisee ne ak mujj moo am solo, ndax lanakunanna minal xaasiriin lañ wax, danañ mujj perte lépp luñ mas a jëf ci lu baax. Kon ñaan googu la leen suñu borom yenkewal, moo tax bokk na ci ñaan yi nga xam ne képp kuy tuub nga di ko war di ñaan wala nga ko faral di wax lu bari, mooy qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Mooy Yàlla de, ñun day tooñ nañ suñu bopp, boo ñu jéggalul yërëm ñu day danañ perte, danañ bokk ci way texeet yi. Kon yooyu la Iblis wax, maam loolu la yonent Yàlla Adam wax mook soxna Hawa. Ban ko waxee ba noppi ne qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataahun ila xiin. Suñ borom daan ne leen ihbitu, wàcc leen. Ñu ne ihbitu lan moo tax mu def ko jam? Loolu leeralal naa ko ci kii. Ñu ne daa génne ko sët yi nekk ci ndiggul Aadama. Ñenn ñi daan ne ihbitu gi mi ngi ci nam mu Aadama ak Xawa ak Iblis, bu fekkee ne daa yéegoon ci ñi nga xam ne ñoo gëm loolu, wala ñi nga xam ne dañoo gëm ni da ko maanaam Iblis am na ñu wax ne daa duggoon ci biir jaan dem fekk Aadama àjjana, looloo waral wan gi mënoon Iblis, looloo tax jaan am tooke ba tax ku matt nga nangam, ñi naan jàmba jóob ga. Waaye nag yooyu li tax duñ ci nettali lu bari mooy am na ñoo xam ne dañ ko jàppe ay israiliyaat, maanaam ay xuraafaat, ak donte xis yu bari am nañu ko ci nettali ci borom xam-xam yi, waaye ñu ci bari xuraafa lañ ko jàppee. Moo tax dugguma sax ci di leeral naka la ko fa jaan ja yóbboo jàmba jóob ga ak nangam nangam. Waaye Alxuraan daal daf ne ihbitu, lu mën a xew rek dem leen, wàcc leen. Léegi nag suñu borom ne ba'dukum li ba'din aduwwun, maanaam lenn ci yéen ay noon la ñuy doon ci lenn. Waxut ne yéen, waxut ne Aadama ak maanaam Iblis ay noon la ñuy doon ñoom ñaar ñëpp, waaye kenn ki mooy doon morom noon ci morom ji, mooy saytaane. Foog Iblis ak njabootam foo leen fekk ay noon doomu aadama la ñuy doon. Doomu aadama nag mën naa bañ a noonoo Iblis, maanaam amut coxare gu mu koy coxare, ndax moom gisut xéewal gu mu ko defoon ba tax mu di ko soxore. Mais nag Iblis nag moom ci cosaan da ko soxore woon xéewal gu mu ko defee, ba tax suñu borom ne leen ba'dukum li ba'din aduwwun, maanaam lenn ci yéen ñi muy saytaane yi, aduwwun neen la noonu la ñuy doon li ba'din ñeel lenn ci doomu aadama yi wala ñëpp, maanaam lenn ci jinne yi wala ñëpp ci jinne yi ay noonu la ñuy doon ci doomu aadama yi. Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataahun ilaa hiin, wàcc leen ci kaw suuf, da ngeen fi am daluwaay ak dëkkuwaay, waaye nag ndax loolu day sax? Mu ne leen déedéet. Wa mataahun ilaa hiin, nekk leen fi di dund, di lekk, di naan, di bay, di dundee, di tabax, di nangam, waaye nag ilaa xiin. Am na ñu ne ilaa xiin mooy ba keroog dee, fu dee rek dem nga yomal xiyam. Am na ñu ne ilaa xiin ba keroog adduna di tukki, maanaam sax leen ci kaw suuf, nekk leen fi di tabax, di dund, di lekk ka naan ka juranteeg nangam, ilaa xiin ba keroog suñu borom di leen rey, wala ilaa xiin ba keroog yomal xiyam di taxaw. Xaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Suñ borom daal ciy teg ay yooyu nga xam ne da ngeen nekk leen ci kaw suuf dund fi ngeen di dunde, fi ngeen di faatoo, bu ngeen faatoo yi buñ leen suulee, wa minha tuxrajuun mooy cin leen leen di génnewaat. Mu teg ci ne yaa bani aadama qad anzalnaa alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa riishan wa libaasa taqwa zalika xayrun zalika min ayaatillahi laallahum yadhakkaruun. Yooyu ay aaya la yoo xam ne du jar di ko guddal. Suñ borom ne leen wàcce naa ci yéen libaasan yuwaari sawaatikum, mooy ay yére yoo xam ne moom ngeen di sol. Am na ñu naan libaasan yuwaari sawaatikum mooy yére yéen xam, mooy yére yi ñuy sol nii rek ngir mën a muur suñuy awra. Wa libaasa taqwa nag borom xam-xam dañ cee wuti. Libaasa taqwa dañuy wax ne mooy ak njub, dégg nga. Am ñu ne déedéet, jaahiliya bu njëkk buñ daan jaamu seen xërëm yi wala buñ daan wër kaaba gi dañ daan summeeku ba set di ko wër. Léegi nag wa libaasa taqwa mooy fexe leen ba am taqwallahi ci seen xol rek. Kon day mel ne taqwallahi ak col la, ndax dañuy wax ne ki ragal Yàlla même bu ay awraam feeñoo nit ay ayibam du feeñ, ay ayibam du feeñ ndax daa ragal Yàlla. Waaye ki nga xam ne ab kàccoor la, même bu solee yére yu rafet tamit du tee maanaam ay sikkam feeñ. Kon ñu ne libaasa taqwa mooy mën naa nekk maanaam ak njub, waaye libaasa taqwa mën naa nekk lislaam, maanaam lislaam. Ndax Alxuraan wax na ci beneen aaye ne ba muy bind maanaam mbaam yi wala maanaam kii fas yi, li tarkabuha wa zinatan la waxoon, ngir ngeen war leen wa zinatan ak waajtaay. Kon borom xam-xam ne loolu lañ wax ci libaas, maanaam libaas ñu waari sawaatikum, ñu ne ko daal mooy yére yi ñuy sol nii rek. Ndax ñu ne comme ni ma ko waxee ci aay ji rek, libaasan yuwaari sawaatikum wa riishan. Léegi nag riche googu la borom xam-xam wax ne mooy lan. Am ñu ne riche dafa bàyyi ko ci riche gi firi dunq, ndax Njanaaw yi dunq mooy nekk seen yére. Kon ñu ne warisan bi maanaa tamit ba tey yére yi nii waajtaayu mooy xeeti yére yi nga xam ne nag boo demee bay génn di dem ay xew ak yooyu moom ngay sol. Yooyu am na ñu ne moom la ci suñu borom la ma warisan, ndax riche ak riyaas borom xam-xam yi wuute nañ ci firi mi. Libaasa taqwa, ni ma ko waxee woon, am na ñu ne mooy wàllu ngëm, mooy ngëm, ndax nit bu xasee gëm Yàlla day mel ni ko sol na mbubb mu taaru mu rafet. Wala riche, maanaam libaasa taqwa mën naa nekk lislaam, ndax lislaam day mel ni mbubb mu nit ki di sol, ndax bu weddi woon Yàlla rek génn ci. Léegi nag bu ko gëmee day mel ne lu mu sol. Am ñu ne libaasa taqwa mooy yére yoo xam ne moom la ñuy sol booy julli julli juróom, ni ko suñu mag bi daan defee, nga xam ne waxtu bu nekk rek buy julli day sol yére bu bees ak parfum. Am ñu ne libaasa taqwa mooy mbubbi koŋ yi ñuy sol bu ñuy nekk ci xare. Waaw, libaasa taqwa moom borom xam-xam yi firee nañ ko. Am na ñoo xam ne dañ ko jàppee rek comme yére yi ñuy sol nii tamit rek. Waaw, ndax comme wuññi awra dafa araam, kon léegi bokk na ci ragal Yàlla di sol ay yére, ndax comme suñu borom tere na la ko, faaw danga koo war a def. Suñu borom ne zalika xayrun lakum min ayatillahi laallahum yadhakkarun. Mu teg ci ne yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljannati yansi'u anhuma libaasahuma li yuriyahuma sawatihima innahu yareekum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum inna jaxalna shayatina awliyaa lilladina laa yuminuun. Suñu borom daal di alerte doomu aadama yi ne leen yéen doomu aadama yi, bu leen saytaane fitnaal, mooy bu mu leen def looloo xam ne ëllëg da ngeen ko rëccu ci wàllu mbirum àdduna ak ay toggoo ay bàkkaar ak def lu araam. Bu mu leen fitnaal kem ni mu génnee woon seen baay Aadama àjjana. Yàlla kon leeral na ko ne leen fa mu jaar ak seen baay laay bañ mu jaar fa ak yéen, ndax seen baay nekkoon na ci xéewal ak teraanga ci yaatu, waaye Iblis moo fexe ba yàqal ko ko, génne ko fa. Léegi nag fa mu jaar ak moom, yéen na ngeen fexe ba bu mu fa jaar ak yéen, ndax génne leen fe, fexe ba si summi seen yére yan soleen, wala mu sippi seen daraja ba seeni ayib feeñ, wala tey jii maanaam seenu doye di feeñ. Suñ borom teg ci ne huwa innahu yareekum huwa wa qabiluhu min haysu laa tarawnahum. Maanaam Iblis ak i soldaaram chaque jour ñoo ngi gis nit ñi, waaye Yàlla nee na ñoom ñoo ngi leen gis gis goo xam ne yéen gisoo leen leen noonu. Yéen saytaane ak i gaayam ñoo ngi gis doomu aadama yi di xam ci li ñuy nekk, te doomu aadama yi nag ñoom gisul Iblis ak i gaayam. Noonu boo xam ne nag gisoo ko, nga xam ne waxtu wu nekk war na laa mën a bett, faaw da ngaa war di muslu ci moom. Iblis nag, li Sëñ Tuubaa waxoon rek ci mun a maanaam Maxaalixu Neeraan, Iblis benn jéng dong la ko nit mën a jéngee ba du ko lor, mooy du tudd Yàlla. Foo fekk kuy tudd Yàlla lu bari, mooy di def ay istixfaar, ay astaxfirullah, subhanallah, allahu akbar, la ilaha illallah, mboolem lu wala julli ci yonente bi, mboolem wala jàng alquran wala xasida, wala mboolem lu nit ku baax def ci wàllu tudd Yàlla rek nga di ko def. Foo fekk kuy tudd Yàlla, Iblis du ko yab, ndax du toogaayoo ak moom. Waaye koo xam ne day maanaam ñàkk tudd Yàlla lu bari kooku, wala maanaam mu di ko sàggane, foo ko fekk Iblis da koy mën a jekk bu baax a baax. Di musul ci moom, ndax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bokk na ci liy musal nit ci Iblis. Kon Iblis loolu rek moo mën a tax nit ki mucc, waaye lu dul loolu rek maanaam nit ki mënu cee mucc. Même booy lekk sax dangaa war a wax bismillah, ndax Iblis bu nit ki dee lekk te waxul bismillah, day ñëw ànd ak moom ñam bi di ci def tooke. Booy sëy ak sa soxna te waxoo bismillah, day ànd ak yow di sëy. Bu nit ki dee génn man yi ci soxnaam te fekk ba muy sëy ak moom waxut bismillah, ni muy génnee ndox ci moom noonu la Iblis di sëy ak moom ba génne ndox. Looloo waral doom yi ciy juddoo am na ci ñoo xam ne lu baax du leen ñor, ñenn ñi daanaka xeeti ay xeli bay ma la ñuy doon, wala ñoo xam ne maanaam mën nañ faa jaar mu jural leen ak texe di, ndax ay doomu Iblis la ñuy doon. Kon bismillah booy lekk wax ko, booy naan wax ko, booy tëdd wax ko, booy jaxasoo ak sa soxna wax ko, booy dugg oto wax ko, booy wàcc wax ko, lépp looy def rek jiital ci bismillah. Kon loolu la suñu borom tabaraka wa taala wax ngir ñu wattandiku ko. Kon boo xoolee ci suratul Baqara ak suratul Araf, suñu borom résumé nañu fi Iblis fi mu jaar ak yonent Yàlla Aadama ca cosaan, ak lan moo leen boole, ak ni mu waxantee ak suñu borom, ak fi mu ñu nar a jëmale ëllëg. Yooyu yëpp suñu borom wax nañu ko. Kon nag ñun doomu aadama yi ñoo war a bàyyi xel ci li ñu suñu borom wax lu mu doon. Mooy comme am nañ noon bu mel nii te ñàkk na garaat yam amoon te mi ngi ci kaw suuf si tey, ànd ak njabootam, yor fi ay milliards, te len donc ko fi tax a ñëw mooy fas yéene àjjana jën jóge woon bu ñu fa dellu. Kon jullit bu nekk war ngaa góorgóorlu fexe ba maanaam àjjana jóge woon nga delluwaat ca, bañ a topp Iblis ak ay maanaam mbon mbonam ak dugal gi nga xam ne bëgg na ko dugal doomu aadama. Kon ñoo ngi yemani foofu ba yële dañoo ci kàttanu Yàlla ñu àggale ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.